Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki internet ak téléspectateur Mouride 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. Di amaan mbégte bu rëy tey ñëw jàkkaarloo waat ak yéen fii ci Mouride 24, seen télé bi ngeen xamante ne yéen a ko taamul seen bopp. Ñu leen di ziar bu baax a baax, waaye tamit di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Dañuy jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Al Bachir, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom guddal fan bi, Mbàkke Bàlla, ba bépp liggéey boo xamante rek bëgg na ko liggéeyal maamam ja, mu defee ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax. Waaye noonu lañ koy ñaanalee xalifa généraux yëpp, di ñaanal kilifa aada yëpp, fépp fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Waaye dañuy dem ci biir hôpitaux yi, fekk fa ñi nga xamante ne suñu borom daf leen a teg tawat, di leen ñaanal bu baax suñu borom fëgg seen bopp bi bañ mën a delluwaat ci li nga xamante ne mooy seen ay njaboot, mën a vaquer waat ci li nga xamante ne mooy seen ay occupation. Amaana noonu lañ koy ñaanalee ñi nga xamante ne suñu borom daf leen a teg nattu, caabi féeti leen ginnaaw, Yàlla suñu borom teggil leen ko ba ñu mën a retrouver waat li nga xamante ne mooy seen liberté. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi nga xamante ne moom la ñu jugee. Yéen ñi nga xamante ne à chaque fois yéen ngi safoo seen télévision bii di Mouride 24, di leen bal àq, di ñaan Yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi ak bitim réew. Dellu si waat ak yéen ci seen émission Miroir de la jeunesse, jeudi bu jot ngeen nar ko ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Djily Seye. Ñu dikkaat ak yéen ci yeneen thèmes yoo xamante ne dañ koy nar a waxtaanee. Waaye tey nag du ma ci weet benn yoon, ndax dama cee ànd ak ñaar ñoo xamante ne macha Allah kenn dootu leen présenté, xammee ngeen leen ci liggéey bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy def ci wàllu média, ku ci mel ne Serigne Malaka Fall, Oustaz Sëñ Malaka Fall nekk fii ci kër gi di fi yëngu. Moom sama waayu bopp la, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bàyyi mu nuyu ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan. Sëñ Malaka, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay fay am nuyoo, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo topp émission bi di Miroir de la jeunesse, di leen ziyaare fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Baye Fall gi yëpp, barki Cheikhul Khadim. Di am mbégte lool nag ci bokk ak yow jotaay bi. Xam naa tey moom dina xaw a doy waar, waaye nag alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñu ngi lay déglu kàddu gi sëñ Jili, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Oustaz Modou Fall. Xam naa ne bàyyi sëñ Oustaz Malaka, man sëñ Oustaz Modou Fall tellement dama ko dañu tàmm di ko tooñee loolu ba mooy loolu, mais Yàlla baax na, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ci teewaayam. Tey moom lañ nar a àndal ci biir émission Miroir de la jeunesse. Ci des nag moom tamit yàgg ngeen miin ay jotaay yu ñu am ak moom, soxna Rouba, soxna Rouba Jawatu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom tamit dañoo yàgg man ak moom depuis jamonoy bitim réew la ba tey. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bàyyi mu nuyoo. Soxna Rouba, ñu ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan.
Jërëjëf Baye Djily, maa ngi lay nuyu bu baax yow, di la jox sa wàccuwaay bu baax, waaye di nuyu ki nga xamante ni moo di sëñ Malaka Fall, moom it di ko nuyu, di ko jox wàccuwaay bu baax, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen saa su nekk rek day doon tawfeex si ñun bu ñu nekkee jàkkaarloo ak yéen. Waaye laata boobu rek dañuy dem nuyu ziar ki nga xamante ni moo di sëriñ Mountakha Mbacké, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xamante ne naal na ko maam ja sumb na ko mu yeggali ko, bu sumb yeneen i naal ànd ko mbokk taalibe yi. Di ko ñaanal xalifa général day Baye Fall, waaye di ko ñaanal mboolem kilifa diine, kilifa aada yu ne ci réew mi, di ñaan Yàlla Yàlla saxal jàmm ci réew mi ak ci bitim réew, tawfeex ak taysiir ci ñëpp, Baye Djily.
Jërëjëf soxna Rouba, kontaan nañ bu baax ci wuy si nga wuy si invitation bi, borom àq ak yelleef ak borom éducation fii ci kër gi. Xam ngeen ci émission yi am solo yooyu xamante ne moo ngi koy def, Serigne Oustaz Malaka moom mooy borom maskanul Xadim. Ah, moom yaakaar naa miin ngeen ay jataay fii ci émission bi, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Serigne Mamadou Lamine Cissé moo nekk ci réalisation bi, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne moom lay def. Mbokk yi, comme ni ñu koy faral di ànd ak yéen jeudi bu jot fii ci Miroir de la jeunesse, comme ni leen koy waxee, Miroir de la jeunesse, comme ni ngeen koy déggee rek, émission la boo xamante ne objectif bi mooy képp koo xamante ne ndaw nga te seetaan ko rek nga jàngatee ci loo xamante ne di nga ci jëlee njariñ. Comme ni ñu koy àndee ak yéen saa su nekk, dañuy ñëw waxtaane benn thème boo xamante ni jàpp nañ ni am na ay gàllankoor wala boog am na loo xamante ne war nañ ko ci mën a taxaw def ci taxaw seetlu. Tey nag ñu nar a waxtaanee benn thème boo xamante ne muy crise des valeurs ci ndaw ñi. Thème la boo xamante ne xëy na jamono ji li ñu koy waxtaane bari na, waaye li ñuy wax naan lu baax du doy, donte ne luñ ko mën di waxtaanee rek dina am kenn koo xamante ne dina ci jariñoo. Tey loolu mooy objectif bi, ndaxte fii ci suñum réew dañu baaxoo xamee ñu ak ay valeur, xamee ñu ak ay jikko, moo xam muy ci côté diine, moo xam muy ci côté aada, bu mu ci mën di doon rek, mu nekk ay valeurs yoo xamante ne yu ñu tàmm di naw la fii ci sunum réew, rawatina ci jeunesse bi. Buñ nee crise des valeurs nag, fépp lañ koy seetlu ci képp ku mën a doon fii ci réew mi, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw, moo xam muy ko fépp fu âge boo mën a nekk, dañ cay seetlu ne dafa nekk banqaas boo xamante ni mu ngi faral di def ay jéeyu yu bari fii ci réew mi. Yéen a ngi dégg à chaque fois yu fi am yu xew yoo xamante ne kuñ ne woon ay jamono dina am ba muy xew fii ci sunum réew, doo ko mën a gëm. Waaye nag ak doxinu jamono ak changement yu baree bari yi nga xamante ne am na ci réew mi, ñu ngi ko ci seetlu.
Jeunes yi commencé nañ perdre repère, commencé jël yeneen jikko yoo xamante ni bokkul ak jikko yi ñu moom ñun fii ci sunum réew en tant que sénégalais, yu ñu xamee woon ci ay jikko yu baax, ci ay valeur, ci ay qualité. Tey loolu lañ nar a waxtaanee, waaye balaa ñoo dugg ci biir thème bi, bëgg naa waxtaan ak sëriñ Malaka mu ñëwal ñu ci valeur, jikko yu baax ak ay valeur ak ay moo xam muy ci côté diine, mooy moo xam ci côté aada, lan la daan def ci nit ki, ban lan la daan représenté, ban jeexantal la daan am ci ndaw ñi.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci tomb bi nga xamante ne andi nga ko, muy crise de valeur ci yi nga xam ne ci ndaw ñi. Muy loo xam ne nag dañoo nekk ci jamonoom yoo xamante ni dañ ko war a waxtaane, ndax seetlu nañ ko ci fu baree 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 bari ci réew mi, waaye rawatina nag réew mi ñu nekk di réewum Sénégal. Loolu nag comme ni nga ko waxee ci say biiri kàddu, maanaam dañoo nekk ci réew moo xam ne loolu moom jàppoon naa ne bu fekkoon li ñu war a tënku tënku nañ ci, kon mën naa am du ñu dal, wala boog bu ñuy dal dina fi néew lool. Ndax Sénégal am réew la moo xam ne Yàlla dogal na am nañ fi mag ñu baax ñoo xam ne ñoom lañ mën a roy, am fi itam ay jigéen yu baax yoo xam ne suñu mbokki soxna yi mën nañoo roy ci ñoom. Ndax àddina moom góor ak jigéen rek fi nekk. Góor ñi am na ci ñuñ mën a roy, soxna yi itam am na ci ñuñ mën a roy. Kon mu mel ne Sénégal moom am réew la moo xamante ni mësul deñ di am ay nit ñoo xam ne nit ñu am valeur la ñu doon, ku leen ne jàkk xam ne ñi ku roy ci ñoom yaakaar naa di nga am xeet boo xamante ni ëllëg xeet wu mucc ayib lay doon. Comme ni nga ko waxee nag, jikko dafa nekk loo xam ne lu fi yàgg la. Dina yomb lool ma tontu ci question bi, ndax sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu joxoñooñ mu nekk suñu royukaay, ndax wax na ko ci alxuraan: huwa alladi baada laqad manna allahu ala almuminina id baada fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba. Maanaam taskiya boobu di defar nit ki, loolu mooy jikko yu baax rek, fexe ba takkaay leen nit ki ci jikko yoo xamante ni nii maanaam dina ci mën a dund digganteem ak nit ñi, waaye itam dina ci mën a dund digganteem ak boromam. Ndax bu ñu xoolee jikko li ñu naan ay teggin mooy jikko ju rafet rek. Te Cheikhul Khadim waxu am na fu mu wax ne ñaar yi rek moo ñaari teggin yi rek moo am, mooy jikko ji nga xam ne nit ki da koy takkaayale digganteem ak boroomam ak jikko ji nga xam ne nit ki da koy takkaayale digganteem ak nit ñi. Wax ne jikko ji nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom muy teggin yi, mooy ngay jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, bu la tegee nattu nga muñ ko te foo toll di sant. Yi nga xam ne nag moo dox sa digganteeg nit ki da koo xaaj ñetti xaaj. Wax ne mooy foo fekk ku Yàlla teral nga teral ko, foo fekk ku Yàlla suturaal nga suturaal ko, foo fekk koo xamante ni nag xamoo ci moom loo mën a wax nga maandu ca moom. Nga maandu ca moom. Kon day mel ne ñett yi mu ko séddale bu ñu xoolee daanaka moo tënk àddina bi. Yonent bi nag bi mu ñëwee wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dama fee ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi. Kon wax naa leen ne moom la ñu Yàlla joxoñ ne mooy suñu royuwaay ci wàllu jikko. Moom nag bu ñu xoolee ci ñim jamonoon teel, koo ci tudd rek jëflante bu rafet lay jëflanteeg ñoom. Ndax boo xoolee keroog bi nga xamante ne wax yu am na ci moom ba mu tiit ba dem këram di wax naan zammiloo nii zammiloo nii, àgg nag sayyidatuna Xadija foo xamante ni wax na ne ko wallahi laa yuxsika Allah, mooy suñ borom du la gàcceel, ndax di nga dimbali ñi ñàkk ñi, di nga jokk ak mbokk ak yëm lim yëpp ba mu jeex. Boo xoolee yëpp nag ay jikko yu rafet la yoo xam ne nekkoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba taxoon soxna si amoon ci moom yaakaar ci ne ko Yàlla du la gàcceel benn yoon. Kon comme sunu borom nag daf ñu koo joxañ ne moom laa leen royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, moom la ñu Yonent bi, moom la ñu suñu borom royloo. Moom nag bi mu ñëwee, ni ma ko waxee ci aaya bu njëkk bi, wa yuzakki wa yuallimul kitaab, nit ki boo ko bëggee defar faw nga jàngal ko. Nit ki boo ko bëggee defar faw nga jàngal ko, moo xam diine la, moo xam meneen njàng la, waaye nag njàngum diine moom la Alxuraan tudd, mooy téereb Yàlla wa yuallimul kitaaba. Nit ki soo ko jàngalee ba mu xam jikko yi nekk ci diine, dina ko mën a jëfee ba ëllëg fu mu mën a nekk, buñ ko xoolee société bu mën a bokk, dinañ mën a wax ni kii kat nit la koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla kuñ mat a roy la. Ndax maanaam fànn goo xamante ni jëflante nga ci ak moom rek, da ngay gis mu cay doxee jikko joo xamante ni nii bu ca noppee rek ñëpp danañ ko mën a roy, moo xam ñam nekkal ci jamono ba mu koy def la, moo xam ñoo xamante ni itam dañoo ñëwoon di seetaan ci ba mu nekk ci bërëb boo xam sax nit ñi dañoo jàkkaarloo moom di ko xool. Ndax dina bu dee ci wax dina wax wax ju rafet, bu dee ci jëfit jëf jëmiy def dana méngoo ak ay kàddoom. Ndax bariwaa na nga gis nit wax loo xam ne bu jëfee Day wuuteeg la mu wax. Kon day mel ne bu ñu delloo ci ni ñu ko sunu borom waxee rek, roy yonente bi, yaakaar naa loolu dinañ ci mën a jële ay jikko yoo xam ne dinañ ci mën a dund dund gu rafet. Ndax ngir daaneel rek, yonent bi, boroom xam-xam yi ñoo fi wut yonent yi, al ulama warasatul anbiya. Kon ñoom day mel ne message bi nga xam ne yonent bi andi woon nag fi, ñoom ci seen loxo la nekk. Te yonent bi nag waxoon na ne li ma andi na ngeen ko jotal, fu mu mën a àgg na ngeen ko fa àggale, mooy ballighu anni walaw aaya, donte ab aaya la sax na ngeen ko jàllale ci message bi nga xam ne sunu borom jox na ma ko. Yonent bi nag yaakaar naa li mu andi, ku ko jàllale ci xeet woo ko mën a jàllale, nit ña danañu mën a am jikko ju baax, jikko ju rafet, jikko ju sell, jikko ju yiw joo xamante ni danañ ko mën a takkaayee ci diirug seen dund ba keroog suñu borom dogal ci ñoom li muy dogal. Sëñ Abdou Khadir.
Macha Allah, sëñ Malaka, ci jàngat bu am solo boobu nga xamante ne noonu ñu ko leeralee ci ay jikko yu baax yoo xamante ne war nañ ko mën a royee ci nit ñu baax ñi, waaye rawatina ci sangu-sang yooyu nga tudd, sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ay jikko yoo xamante ne tey bu ñu ko royoon ci ñoom wala suñu mag ñu baax ñi ci nekk, xëy na li ñuy wax crise des valeurs wala réer gi wala boog wàcc suñu yoon, mën nañ ko bañ a sentir fii ci suñu réew. Waaye soxna Rouba, damay ñëw si yow en tant que jeune. Boo gisee tey li nga xamante ne Oustaz Modou Fall, Oustaz Malaka tënk na ko ci ay jikko yu rafet, xam naa dig ma dóor balaa émission bi jeex, mais maa ngi tuub. Ñu ngi ci profité di nuyu bu baax Oustaz Modou Fall bu TFM, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Li nga xamante sëñ Malaka tënk na ko ci jikko yu rafet tey, en tant que jeune, boo gisee ni la daan xew démb ak li daan xew tey ci ay ñaawteef yi ñuy dégg ci jeunesse bi, ci ay defin yoo xamante ne tey ku ko dégg sax da ngay dar sa nopp, ban jàngat nga ci am en tant que jeune?
Jërëjëf Baye Djily, di rafetlu bu baax kàddu yi nga xamante ni sëñ Malaka yëkkati na ko, muy kàddu yu am solo. Pour tontu sa question bi rek, day doon loo xamante ni su ma ko gisee mbaa su ma ko déggee, man day doon loo xamante ni lu may métti lay doon. Te jàpp naa ne dina métti ñëpp it, ndax bu ñu sañoon yenn yi ñuy dégg li nga xamante ne moo di suñu réew duñ ko fi dégg. Ndax comme ni ko sëñ Malaka waxee, dañoo tracé fu ñu war a jaar. Donc fi ñu war a jaar, bu ñu ko tracé, bu ñu fa jaaroon, lii yëpp, lii yëpp, lii yëpp du ci am. Waaye lépp loo gis nag dafay am loo xamante ni moo di cëslaay gi. Cëslaay gi mooy li nga xamante ni moo ko waral. Lépp li ko waral la jamono ji dox, jamono ji changé, yenn yu bari yoo xamante ni daan am amul. Ñi daan toog daan defar, daan yar, ñooñu amatuñu jot, amatuñu, mënatuñu jot di defar. Donc nit ñi ñu bàyyi leen, jeunesse bi ñu bàyyi leen ñu dem au dépens d'eux-mêmes, ñuy dem di dox changement yi nga xamante ne mooy am, ñi koy jël di ko adapté sans pour autant xam li nga xamante ni mooy inconvénients yi ci nekk, lan moo ci baax ak lan moo ci bon. Lu ñëw rek dañuy jël ne consommer, parce que amatuñu foo xam koo xamante ne nii war na mën a toog naan ah lii moo baax ak wala lii moo nangam, lii moo nangam. Leneen la ñuy jël, mu doon loo xamante ne nii bu ñu sañoon du fi am, ndax lu baax moom su amee ci réew, ndaw bu ñëwee da ngaa war a roy loolu, toog teg foofu sa tànk. Waaye doo gis lu baax ñu koy jëfee, surtout say waajur ñëpp di jëfee lu baax, yow nga ñëw dem tracer sa bopp chemin, jaaral foo xamante ne ni sa bopp bu ko say waajur déggee wala yow sa jëm bopp, soo defee li nga def pare, boo tëddee doo nelaw, ndax sa conscience du tranquille, parce que yaa ngay xalaat la nga def naan su ma paree su du borom lan la ma ciy teg wala ban daan laa ci awla ci nangam. Te dañoo tàmm loolu léegi, dañuy def ba pare, après suñu paree suñu conscience doon ñoo yee que ni ñun kat lii ñu jëfee nii jëfewuñ ko, liñ ko jëfee du yoon, leneen ak leneen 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 mën nañ ci fekk. Donc sentiment bi ma ci am mooy sentiment de désolation, di métit boo xamante ni nii bu ñu sañoon du doon loo xamante ni dañuy am. Bu ñu sañoon dañuy roy ñi mel ñi nga xamante ni ñoo ñu fi jiitu, suñuy waajur ni ñu mel, ñu jaar seeni tànk, mel ni ñoom, bañ a am yenn comportement yi nga xamante ne nii boo ko déggee rek da ngay dar sa nopp, wala boo ko déggee rek sa xol day jeex, parce que da nga naan sama jeunesse yàqu na. Te jeunesse bu yàqoo rek, après avenir bi day xaw a sooxe, day doxee benn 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 tànk, du mën a normal bay ji.
En tout cas doy na waar, soxna Rouba, sëñ Malaka, tey bu ñu parce que pourquoi ñuy waxtaanee thème bi? Parce que heure boo yeewoo rek di nga dégg ñuy wax ni benn fee yoo xamante ne yow boo ko déggee sax da ngay tiit, te da lay leer na ay ndaw, ay xale yu ndaw yoo xamante ne majeur guñ sax ñooy am fitu def loolu. Worma bi daan am dëgg-dëgg mu njëkk ci ndaw ñi, gisatuñ ko. Chaque jour yaa ngi dégg ñuy wax ay lomotif, waaye ñàkk worma googu commencé deñ ci jeunesse bi. Ba tey amatuñu kersa yi def dara. Da ngay gis léegi ku def benn ñaawteef boo xamante ne mën na xëy suba doxaat di doxi soxlaam, du ci am benn gêne. Ñàkk worma boobu, sëñ Malaka, tey di am ci jeune ji, lan moo ko waral?
Waaw, sëñ Abdou Khadir, jërëjëf. Xam naa nag moom yaa ngi may tooñ ci jotaay bi rek. Xam naa téléspectateurs yi moom daal.
Ragal ñu jote balaa émission bi jeex ñu xeex ci plateau bi.
Moom daal day mel ne jël na Oustaz Modou Fall ba fi ne nii mënumaa woo sax normalement. Waaye nag xam naa ne moom bu émission bi jeexee moom, lu xew sama digganteeg sëñ Modou Fall moom rek da nga xam ne yow la daal. Moom bu baax la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxaw bu baax.
Oustaz Modou Fall
Wax dëgg Yàlla mi ngi def liggéey bu am solo ci réew mi. Waaw, xam nga sëñ Abdou Khadir, gis nga yaa ngi def lu am solo. Muy di labiré Nit ñi. Ndax jotaay bi ab émission la boo xamante ni jàpp naa ne ñi koy topp ñëpp dinañ ci mën a jëlee loo xamante ni nii buñ ci sukkandikoo ca loola rek taxaw def ci seetlu, fas ko yéenee boole ci seenug dund, bu seen lépp baaxit baaxut itam li ëpp ci seenug dund mën naa jaar yoon. Ndax sunu Boroom waxoon na ne inna ahabba ibadallahi ilallahi ansahum li ibadihi, ki Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi mooy jaam bi nga xam ne yitteem jëpp mooy laabiire jaami sunu borom yi ci di leen digal lu baax. Bu ngeen defee lii da ngeen mën a jariñu, bu ngeen defee lii da ngeen mën a lii, bu ngeen defee da ngeen mën a laa, di leen wattandikuloo itam li nga xam ne sunu borom daf koo tere. Kon day mel ne ci loolu liggéey bii ngay def ci la bokk, mooy yaa ngi laabiire xeet wi, laabiire goo xamante ni ngir rek ñu mën a ñoŋal seenu jaamu Yàlla ci seen diggante ak seen borom, waaye ñu mën a ñoŋal seen jaamu Yàlla ci jëflante yi nga xam ne dañ koy jëflante ak ñett façon doomu aadama yi fi nekk. Mooy ki la mag, ki tolloog yow ay at, ak ki nga xam ne yaa ko mag. Te loolu bu ñu xoolee Serigne Touba jàngale woon na ko, bu ñu xoolee jàngale na ko ci nëhju, wax ne tarixatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxiiru kabir wa jaala mislika ka nafsika siwa li wa ci xaalixin ala arshi stawa. Te wax ne yoonu teggin de te mooy jikko ju rafet rek. Waaw, mooy yërëm ndaw ni ko baayam ak waajuram bu jigéen yërëme, mooy baayam ak yaayam. Ni ñu yërëmee seen doom nga yërëmee ko ndaw. Ki nga xamante ne dafa tolloog yow ay at, ngay jëflanteeg moom ni nga xamante ne noonu nga bëgganteeg, maanaam li nga yéene sa bopp nga yéene ko. Moom laa bëgg wax mooy wa ja'ala mislika ka nafsika, mooy ki nga xamante ne ni yonte waxoon ne laa yuminu ahaduhum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Amul kenn ci yéen koo xam ne ak ngëmam dana mën a wér lu dul li mu bëggal boppam daf koo bëggal mbokkum jullitam. Loolu moo taxoon sëriñ bi wax ne kon tarixatul adabi rahmatu saxir, maanaam yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw. Yërëm ndaw kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir, ak weg mag, mooy koo xam ne daf laa mag nga jox ko cër. Xam nga sëñ Abdou Khadir, bu ñu xoolee jamono ji ñu toll, crise bi yëpp boo xoolee nit ñi amatuñ lu ñuy rus ci lenn nag.
Surtout.
Da ngay gis koo xamante ni sa moroomu yaay la, nga jàppe ko sa bopp. Mooy yow day mel ne da ngaa fàtte ne am nga waajur wu jigéen. Te damay wax ne nit bépp kàddu boo xam ne jomb nga ko wax sa waajur bu jigéen, képp kuy jigéen moo xam 3 at la am sax war nga ko jomb wax, ndax jigéen ju ne yaay la. Li nga xamante ne bëggoo ko wax sa wayjur, war ngaa sàmmale ñeneen ñi itam ba kenn du ko wax seen wayjur, wala yooyu doo bokk ca ñay wax wayjur yi jàmm li nga xamante ne naka su du noonu la. Ndax bu ñu demee ba ndaw ñi joxatuñ cër mag ñi, kon day mel ne xamatuñ ñun li ñu fi indi woon. Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne li ñu xam mooy mag jox cër, yërëm ndaw, ndaw jox cër mag. Ki nga tolloo ay at nga def ko comme sa bopp. Moo tax sëñ bi ne yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw ni ko bàyyam ak yaayam yërëme, waaye mag foo fekk mag it nga wekk ko, jox ko ku la mag nga xam ne kii sa mag la. Bu la yónnee demal, bu la santee ab liggéey te sa wér gi yaram man la ko, man loola ko nga def liggéey boobu. Bu ngeen jotee dajee ci jataay boo xam ne du war ma muy toog ci kaw ngay toog ci kaw nga toog ci suuf, lu dul da nga am ngànt wala nga am ci ndigalam. Bu la joxee ndigal ne la mën ngaa def nangam nga def nangam, waaye tant que loolu amul rek jëflanteel ak moom jëflante boo xam ne dina gis ne kii kat mi ngi sàmm àq yi nga xam ne dox na sama diggante ak moom. Ki nga xam ne itam sa moroom la, nga yéene ko li nga yéene sa bopp. Ndax nit ki damay wax ne mbubb moo sol jëkkul ci yow mu cëkk mbaa mu seere, waroo koo sumi di ko solal sa moroomu nawle. Ndax ni mel ci yow rek da ngaa war a jàpp ne keneen su ko solee noonu lay mel. Kon ay jikko itam noonu la, mboolem jikko joo xam ne yaa ngi koy bañal sa bopp, war nga koo bañal sa mbokkum jullit, war nga koo bañal sa mbokkum taalibe, moo xam ab murid la wala ab xaadir baa ab tijaan la wala sax ab laayeen la. Képp koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdu wa ashhadu anna Muhammadu rasuluhu, war nay sàmm ak di wattandiku bu baax a baax yi nga xamante ne ku ko def mën naa diis ci moom, kon nay wattandiku itam di ko def keneen. Ndax jikko ju rafet, Sëñ Abdou Khadir, dañuy wax ne borom xam-xam dañuy wax ne mooy taaru borom xam-xam di taaru kii wut xam-xam. Wa alam bi anna al adab zinatul alim, mooy taaru ki xam borom xam-xam bu toog di wax. Ay teggin mooy li nga xam ne moo koy taaral boo ku ne ko jàkk rek day gis loolu ci jëmmam. Waaye ndaw li jóg wala mag mi jóg di sàkku xam-xam it, su ko booleeg ay jikko yu rafet, loolu itam dana ko dimbali. Boroom xel it mooy li nga xam ne mooy ab taaram, mooy waa aliyatul xaaxil ni ko sëñ bi waxee, maanaam mooy takkaayal boroom xel wala moo tax xalim ak aji lewet lewet. Foo fekk nit koo xam ne dañ naan kii de dafa timit, jikko ju rafet jooju ak teggin yooyu muy jëflanteel nga xam ne mooy dox digganteem ak muy jëf Jëfi ëppal. Nga xam ne fu ñu ko fekk dañ naan kii de moom de da ku teey la, ku nangam la.
Comme man rek.
Alors xam naa dañuy la sëñ Maodo mi nekk ci réseau bi rek moom dina ci mën a wax. Waaw, waaye day nekk jikko yoo xamante ni mooy maanaam mooy jikko yi taaral aji lewet lewet. Waaye nag mu ne sax rësul axlaaq mooy bopp jikko yëpp. Jikko ju rafet wa huwa rësul axlaaq mooy bopp jikko yëpp. Daan ne képp koo xam ne nag amu ko, day wéet, day wéet mel na bu jigéen solo sol yére bu rafet, defar boppam, def maquillé wu, takk yam war takk, te takkul seen ci baat bi. Gis nga baat bi ni muy wéete, nit bu amul jikko ju rafet noonu lay wéetee, noonu lay wéetee. Kon jikko ju rafet boo xoolee moo tax sëñ bi ne wa man xalaa minhu faqad ta'attala, ku ko amul rek maanaam yokku na, maanaam mooy wéet na. Baat bi day ni sa baat boo takkul seen jigéen gi ni muy wéetee, ki ñàkk jikko yu rafet noonu la mel. Daan ne nag wa tabatala, te day yàq ab maanaam ab sañse, noonu la ko mën a waxee. Day nit ki bu soloo te loolu da koy yàq. Waaye wasaara baxiidan, day mujj nag doon koo xam ne ku ñu bañ lay doon. Nit bu amul jikko ju rafet, loolu mën nañ cee jël misaal. Mbooleem ñi nga xamante ni foo leen fekk ñi ngi yàq deru nit ki, di wax ci nit ki lu ñaaw, di def yoo xamante ni nii sëñ bi da leen, ñoom ñi koy def sax jamono bi ñu koy def xam nañ ni lii jekkul, jaaduwul, warul, ñu koy def di ko jëmale ci seen mbokkum nawle. Maanaam ni la nit ñi bañee, ndax kii de dafa moom de ndeysaan du ma ko seetaan, ndax moom de foo ko fekk lu bon rek lay wax ci nit, foo ko fekk yàq der, foo ko fekk nangam. Kon moo tax mu ne wazaara baqidan, ki mel noonu, ki ñàkk jikko yu rafet day mujj nekk koo xam ne dañ koy bañ lool. Nit ñi dañ koy bañ, Yàlla da koy bañ, ilal xalqi wal xaaliq, Yàlla da koy bañ, nit ñi dañ koy bañ. Waaye mu ne kullama raw ahadun maqatahu, saa bu ko nit gisee rek da koy mere, da koy mere, wa abghadahu, da koy bañ ba noppi mere ko. Du ko neex, ah diw de man neexuma, ndax moom de amul ay teggin, moom de ndeysaan yaruwut, dafa xamut waxam, du wax wax ju rafet, du jëf-jëf ju rafet. Wa kullama jalasa ahadun maaluhu wa saimahu, waaye képp koo xam ne dafa toog mu ab jataay mel ne suñ jataay bii rek ma xaw a mel noonu, sëñ ji ne ah sëñ malaaka de moom daal nangam, di wax ci moom ay kàddu yoo xamante ni da ngay xam ne ñàkk jikko yu rafet yi nga xam ne suñu malaaka takkaayilu ko, loolu moo waral tey jii mënta jëflanteeg nit ñi. Ndax dafay nekk loo xamante ni day dox sa digganteeg nit ñi, waaye day mel ne day am benn baaraas bu dox sa digganteeg nit ñi. Kon jikko ju rafet sëñ Abdou Khadir, mën naa ne nit ki mënta dund dund gu rafet, dund gu baax, dund gu sell te boolewu ko ak jikko ju rafet.
Macha Allah, am na solo sëñ Malaaka, ci noonu nga ko tànkee rek ba tey génnul ci li nga xamante ne mooy crise des valeurs bi ñuy waxtaanee, mooy jikko yu rafet, worma, teggin ak kersa. Niñ koy waxee saa su nekk, loolu nag dafa commencé disparaître fii ci suñu réew. Looloo waral lu baree baree bare ñu di ko gis, parce que man dama koy wax soxna Rouba, ak nit ki lu mu mën a mel, bu amee kersa am worma rek dina jomba def lu baree bari. Waaye nag rawatina si jigéen ñi, parfois dañ koy faral di ci gis lu baree baree bari, daanaka ñaawteef yu bari, du ma ne lépp ñoom la, waaye lu ci ëpp dañ koy dégg ci seen ñoom. Loolu nag mu nekk danger, parce que dañ naan jigéen mooy société, rawatina ndaw nag. Soxna Rouba, tey ñàkk kersa googu ak ñàkk worma gi am rawatina ci xale yu jigéen ñi.
Gis nga Badjili, problème mooy gis nga bi ñu changé bët bi ñuy xoolee la problème yi am. Bët bi ñuy xoolee maanaam mooy bëtu kersa bi ñu amoon. Xam ne jomb ngaa gis dara. Bu njëkk da nga daan gis nit bu gisee dara, nit kuy def lu ñaawteef sax, moom ci jëm boppam day rus, day rus ndax day bañ kooku gis ko xam ne moom mi gis na ko mi ngi def ñaawteef, mu rus am ci kersa. Waaye léegi dañoo changé loolu, léegi jël beneen bët bu ñuy xoolee, muy li nga xamante ne moo di internet bi. Bët boobu la ñuy xoolee, foofu la ñuy xoolee, foofu lañ teg sunu li nga xamante ne moo di sunu objectif. Lépp loo xamante ne ma ngay xew foofu rek, jàpp nañ ne ñun jombuñu ko, war nañ koo mën a def ak ci lu mën ci doon, di ko royee ci ñoo xamante ne nii seeni culture loolu la laaj. Gis nga ki génn sol lu ko neex, sol daggit, sol lu ko neex, taxaw ci télé bi wax tubaab bi, kooku culture am loolu la ko may.
Loolu la laaj.
Loolu la laaj. Loolu la jëfinam laaj. Kooku amu ci naan da ciy am kersa wala da ci am nangam. Mais yow mi nga xamante ni yow sa culture laajul loolu, yow bul roy kooku. Bul mel ni kooku, bul def ni kooku. Jàppal na yow li la sa culture jox, li la war ma gi nga war a am ci sa jëmm, ba nit ñi ku la xool am estime bu ñu def si yow, parce que am na yenn yoo xam ne soo ko melee, estime bi nga bëgg a am doo ko am. Grade bi ñu la war a jox doxatuñu ko. Léegi ñun soxna yi joxatuñu grade bi nga xamante ne war nañu ko jox. Te soxna dañ naan mooy magasin suñu borom, lépp lu baax suñu borom ci soxna, ci jigéen la ko def. Donc ñun ñu waroon a jël loolu noonu def ko arme, di ko xeex, di ko defee, di ko jëmee, di ko dundee. Mais dañoo jël loolu teg ko ne leen jël maanaam li gën a bon, li bon, di ko jël li nga xam di ko taxe ci li nga xamante ne moo di suñu bopp. Te ñaaw na, ñaaw na ñu gis jigéen mu def loo xamante ne nii Du ci am benn kersa. Su xëyee suba daanaka ci lay gën a mën a dox, ci lay gën a mën a, parce que lam ci doon ut, but objectif la ci doon ut.
Dafa mel ne tendance lañ ko def léegi ci réew mi.
Merci. Mi ngi muy lan, muy célèbre, da ci bëggoon siiw. Da ci bëggoon léegi nag siiw ci mauvais côté bi, parce que léegi dañoo dem ba jàpp ne léegi soxna yi léegi siiw ci bu côté bu baax bi, léegi boo defee lu baax ñu génne ko, doo siiw. Kenn du la gis,
Mais côté boobu tamit am na ñu ci bari ñoo xam ne dañ ci am responsabilité, parce que nit ñi léegi wane lu bon daf leen a gënal nga def jëf ju bon ñu wane ko, daf leen di gënal ñu wane sa jëf ju baax.
Waaw, mu ngi noonu. Loolu moo dem nag léegi ba tendance boobu nag léegi dafa dem nag ba répercuté wu ci soxna yi. Léegi nag da ngay jàpp na yow nag boo defee lu baax, kenn du la xool, kenn du la lijjanti. La ban la ngay def, loolu mooy tax nga am nombre de vues yu bari. Wala nangam a nangam yooyu. Xoolal yu bon yi nga xam te ne dañ koy gis, yenn yi ay lomotif, yenn yi nangam, soxna yee koy def. Mais xoolal ci saa si nga gis ñu dugal ko, des milliers de vues, ngay millions de vues lay am.
Wér na de.
Ñëpp di ko seetaan, ñëpp di ko seetaan, te ñi koy seetaan ñooñu après ñooy dem toogaat ci jotaay naan waru woon def lii, waru woon def lii, nangam a nangam, te ñoom ñoo koy seetaan, ñoo koy partagé, ñooy seetaan, ñooy partagé. Après nga xëy suba dox sa dox benn de un mois, 2 mois, 3 mois, affaire bi fay, mu jeex, nga continué waat. Kersa ba nga amoon bu njëkk deñ na, parce que def nga amu ci benn leneen lu la ci fekk. Dara fekku la ci, nga ne xaar ma continué waat defaat ko. Donc ñun suñu jëm bopp ñoo war a xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu taxawaay, jël kersa ak li nga xam te ni moo di ngor, làmboo ko. Def ko ci suñu biir, te xam ne jigéen lépp loo mën ci def après day feeñ. Ak nit sax moo mën moo mel noonu. Bul jàpp ne yow li ngay def nii tey jii nii yaa ngi koy def tey, après tey la jeex na, déedéet. Répercussion day am. Ñooñu di def ay yenn vidéo yi wala def nangam na, buñ jàpp ne lii ne parce que télé bii day télé moo doon loo xamante ne nii du mës a fay ci àdduna. Du mës a fay ci àdduna. Foo mënti jaar day des, image day des. Fii ba buñ demoon fii ba 50 ans, buñ ko tàppee woon ci net bi, la nga defoon mën nañ ko gisaat ci biir ci net bi. Te bu boobaa bu ko say njaboot gisee wala ñenn ñi buñ ko gisee, du doon loo xamante ne du la neex. Donc nañu jëlaat kersa def ko ci suñu bopp. Jël kersa def ko ci suñu bopp, di xam li ñu war, xam suñu worma, xam suñu gëdd, xam ñun ñooy kan, di doxee noonu. Mais tant que suñu bàyyee loolu, jël ko teg ko ne di roy ñoo xamante ne nii seen culture loola leen jox. Ci tooxi doone rek la ñuy dëkkee bàyyi.
Xam nga man dama koy faral di wax suñu malaaka, damay faral di wax ni dañuy jàpp naan jeunesse bi ñoo yàqu wala diw moo mel nii wala diw moo amut valeur, mais société sénégalaise ci boppam moo feebar. Parce que ñun ñoo ku ci nekk da nga ci am part de responsabilité, que mu nekk waajur bi, mu nekk télé yi, mu nekk média yi, fu mu mën di doon, ku ci nekk jëf ju bon jooju da nga ci am benn responsabilité. Parce que bu dee média yi, boo jëlee tey kii def safaan moom lañ dàq gën a mën a wane. Tey boo xëyoon fii sëñ Oustaz Malaaka mi bu defoon benn toj-toj léegi, bu xëyee site internet yëpp a koy wër ñëpp, mais bu xëyoon def lu baax kenn du ko, ñi ko ciy wane da nga koy wàññi. Waajur bi aussi dafa am benn responsabilité boo xamante ne daf ko war ci doon. Man dama koy faral di wax, xam nga tey bu fekkee da nga yar sa doom di ko tere saaga, te bu defee fi nga toog, bu defee dara nga daggal ko saaga ne ko bu ma ko defee nangam nangam, tey bu saaga yaa ngi koy tere. Xam nga xale que mu nekk xale mu nekk nit, meilleure façon man bi may wax ni loolu moo gën a mën a yar mooy que ngay def muy gis, ngay def mu ciy teg sa bët. Mais bu fekkee yow li nga koy tere moom ngay def pour nga def loo ko dara, sëñ Malaaka, loolu tamit dina doon problème. Société sénégalaise bi tamit taxawaay bi ñu war a am ci defaraat jikko yi, mën a taxawaat ci xoolaat melokaan yi ak jëfin yu ñaaw yi nga xamante ne ñu ngi koy def.
Waaw sëñ Abdou Khadre, xam nga loolu ci soxna Rouba li mu wax léegi, maa ngi koy tooñ sax bi nga naan bi nga koy présenté, ma naan ko Rouba xawlin, sëñ Xaadim Njaago doon woy noonu Rouba xawlin jawaabu fi sukkuti. Xam nga moom wax na lu am solo léegi. Waaye nag bala ma cee ñëw damay wax ne gis nga mbir mi cosaan li dëgg bu ñu xoolee sax, gis nga nit ñi, nit ki bu jógee di wut soxna. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ñeenti soxna yi ñoo fi nekk, waaye bu ngeen dee jël di tànn na ngeen tànn ki am diine, mooy borom alal la waxoon, ki bokk ci askan bu baax ak boroomu taar. Waaye nag fa sartu bi daati diin la wax. Moom ba muy jël ki am diine la jël. Li ma bëgg wax foofu mooy ñu bari ci ndaw ñi dañ leen a tànn la tudd way jur. Mooy ji góor ñi tànn luñ seen doom yi ay yaay yu baax. Waaye soxna yi itam jéemuñoo wutal seen doom yi ay baay yu baax. Te boo xoolee mag ñi fi nekkoon, buñ mësaan denc soxna du ñu jekk-jekk rek xool ku leen neex rek ñu jël ko, déedéet. Danañ xool koo xam ne Sëñ Abdou Khadre doomam lay doon, doom Sëñ Abdou Khadre Sëy lay doon. Mu yar ko ci ay valeur, muy ku am diine, am lu muy bañ ci lu baree baree bare bare. Nga xam ne maanaam ci jëmmi boppam sax la ko tàmbalee. Du feeñal aw yaramam lu dul la war a feeñ. Kàddoom it du ko yëkkati lu dul fa mu ko war a yëkkatee. Soxna yu mel noonu mag ñi ñooñ lañ daan jël. Nga xam ne ci daa kii day nekk daara Sëñ Alaaji Maalik, ñu jàngal ko, yar ko, Xëy ko jël ko fa yóbbu ko ci kër Cheikh Ibrahima Niass.
Mais sëñ Malaaka, foofu dama lay dog. Bu ñu gisee xew-xew yi am tey, est-ce que tey dinañ amati confiance def loolu? Parce que léegi dangay gis doomi imaam yi ñooy nekk ci loolu, doomi soxna yu baax yi ñooy nekk ci loolu. Kon est-ce que ñun dinañ amati confiance di wax ni fu baax fii, liñ naan gaynde du jur muus, mais parfois nga gis gaynde yoo xamante ne waxuma la muus waaye xarum yar sax dañ koy jur.
Xam nga sëñ Abdou Khadir, loolu dafa yàgg ci àddina. Loolu dafa yàgg ci àddina. Di nga gis nit ku baax lool. Yàlla jox ko njaboot goo xamante ni kenn ca njaboot gi dana mel noo xam ne day wuuteeg ñeneen ña. Waaye du loolu foo ko gis. Misaal du kooka Du ca yar ba.
du ca yar ba daal.
Xam nga tey jii damay faral, dama ko mos a wax yàggul dara, maa ngi koy nuyu sax sëñ Mamor Mbakke, surtout sëñ Mamor Diarra, doomi sëñ Baara moom sëñ Mor Soxna la. Dañ ci doon waxtaan yàggul dara fan yi bi ma demee kër Soxna Fadja. Loolu lépp sëñ Abdou Khadir dafa delluwaat ci rek ci maanaam nañ tànne waajur. Gis nga bu fekkee yow Alaaji Njaga dafa day doon nit ku baax, ñu xam ko, bi mu waree wut soxna bàyyi fi ñam war a takk, dem takk koo xamante ni ci bànnee xam la ko teg, mooy soxna si am na xaalis wala rafet na, yor na melokaan woo xamante ni bu rombee nit ñi dinañ siggi xoolaat ko. Loolu du maanaam nekkul takkuwaay. Nekkul loo xam ne ci la jumtuwaay bu ñu war a tànni soxna la, déedéet. Donte ñamel noonu itam waxuñu dañoo mel dañoo baaxut, waaye néew na ñaare nga jëflanteeg soxna soo xam ne borom alal la wala boroomu taar la, mujj ga rafet. Ndax li tax mooy bu dee ko am xaalis la, bu njaboot doxee sa diggante ak moom, boo amul sens mën na laa ëpp sañ-sañ ci njaboot ga.
Waaw, wér na.
Est-ce que xam li ma bëgg wax? Mën na laa ëpp sañ-sañ ci njaboot gi. Mooy
Après soxna Rouba laay bàyyi mu tontu ci loolu.
La man ci njaboot gi. Yow mii waajuram mënoo ko. Misaal tey boo dëkkoon fu mel ne Tiwaawoon, nga bëgg faa yóbbu sa doom yar ko fa, mu ne la man de du sama doom du dem Tiwaawoon. Sama doom Ndakaaru gi lay toog, wala France lay toog, wala États-Unis lay toog, fii laa koy yare. Bu fekkente ne yow wax nga ak moom mu dëgër, doo ñemee continuer.
Non, li ngay wax ni moom yaatu na ci société bi.
Da ngay doo continuer, ndax li ko waral mooy soxna si am na fu mu la téye, mooy alal bi sëy bi dox sa diggante ak moom. Mën nañoo wax ne la ëpp ci sëy ba soxna see ko def. Moo mën nañ la wax sax ne moo la takk, moo la defal xew, moo la defal lépp. Yow ku góor ki amoo lu dul di fa ñëw rek. Di sàmmonte ak moom àq yi dox sa diggante ak moom ci geneen wàll. Kooku bu njaboot amee ci sa diggante ak moom, sañ-sañ ba muy am ci doom ji, yow mi bàyyi ji bu ñu waxante dëgg doo ko am. Ñu mel noonu nag dañoo bari ci société bi. Moo tax ñaare di nga fi gis koo xamante ni danaan la man de sama waajur sëñ nangam la, moo xam ci tariixa yi nekk ci réew mi yépp, waaye boo muy du góor wala muy jigéen, yaay yii saa mën nga ko gis mu yore jikko yoo xamante ni danga naan kii de nan la mën a nekkee doomi diw. La koy waral nag ñaare lu ci ëpp mooy ba ñuy takk seen yaay dañ koo takkee ci milieu boo xamante ni nii ki doon takk jiitalut ne ah man kat damaa bokk fu baax, man kat sama doom ëllëg daa war a doon royuwaay. Moom li mu gis rek mooy bakkanam la takkee soxna si. Mooy soxna si gis na ci moom loo xamante ni neex na ko ci wàllu ab taar wala borom alal la te bëggu ko rëcc, mu ne naa ko jël. Ñu mel noonu nag ñaare foo amee ak ñoom njaboot yii ñuy wax nii yépp ci ñooñu lay juddoo. Ci ñooñu lay juddoo. Léegi nag soxna Rouba dafa wax lu am solo léegi. Gis nga nit bu fekkente ne bala ngaa def dara da nga seetlu, maanaam tey boo demee ci média bi, moo xam ci réseaux sociaux yi la wala ci nga dem ci télévision wala ci rajo, di wax ay wax yoo xam ne wax yu rafetul la jëme ko ci nit. Bu fekkonte ne ni ma ko waxee ci sama njëlbeenu wax, nit kooko jàppe nga ko comme sa bopp, la ngay bañal sa bopp yaa ngi ko koy bañal, jàpp naa ne kàddu googu doo ko yëkkati mukk di ko jëme ci moom. Ndax Seydina Muhammad daf ñoo jàngaloon ne ida aradta an tafxale amran fa tadabbir xaqibatahu. Nit ki saa bu jugee ba bëgg a def mbir mu mën a doon, nee na na analyser mujjug mbir ga. Mooy na analyser ci xelam, lii kat su ma ko defee lan la mën a jur, lan la mën a andi, lan la mën a yàq ci société bi, wala lan la mën a defar ci société bi. Nee na boo fekkente ne analyser nga mu nekk lu baax, nee na bàyyi gi moom bu ko def, wéyal nga def ko. Soo analyser ba xam ne su ma ko defee mu jëriñ ñëpp, xam nga te émission bi ngay def, xam nga ne ñi koy seetaan mën nañ cee jëlee loo xamante ni nii tey ji dañ naan la sëñ Abdou Khadir, man ne sa émission bi nga defoon ak soxna Rouba ak sëñ Malaaka de, ba ma ko seetaanee wax dëgg yàlla jàngee naa ci nangam, jàngee naa ci nangam. Donte ñun moom dañ fay toog di wax rek, waaye jublu ñun xamuñu ku ci baax ku ci dul baax, waaye li nekk ci taxi rek la ñuy wax. Jàngat boobu bu ko nit ki boo ci bàyyee xel, ah lii kat su ma ko defee mën naa def nangam, mën naa indi lu baax, man nit ki mën na cee jaare baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne loola def ko, fa in kaana xayran famdi, wéyal nga def ko. Waaye mu ne fa wa in kaana charran, bu fekkee nag aw ay la mën a indi. Soo waxee lii mu yàq diggante nit ak nit, soo waxee yii mu waral ab xuloo ci diggante télévision yi, soo waxee lii jële ko ci këru diine gi yóbbu ko ci këru diine gi mu mën a indi histoire ci taalibe yi. Wax nañ sama sëriñ nangam, lu tax ñuy wax sama sëriñ nangam, wala nga wax ko ci biir néegu sëy bi, Sëñ Jili yor ñaari soxna, ñëw ci soxna si wax ko loo xamante ni bu ko kee déggee mën naa indi jafe-jafe. Wala tey soxna Rouba mi ngi ci kër gi di sëy, borom këram bi ko yor gis na ne bu demee fee la muy def ak bu ñëwee fii du benn. Te loolee su ko bàyyiwut mën naa indi jafe-jafe bu mag a mag a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee analyse gis nga ne la ngay bëgg a def aw ay lay indi, nee na loolu bàyyi ko, bu ko def. Moo tax ma ne Sëñ Abdou Khadre, bu ñu taxawoon ci lii kon yàqu-yàqu yi dina wàññeeku. Ñi nekk ci internet bi di wax lu ñu warta wax, bu fekkonte ne xam nañ seen wax jooju, buñ ko waxee lim mën a yàq ci àddina bi, ñu xool ñoom fi ñu bokk, xool kii seen papa, xool kii seen yaay, xam ci lan la nekkoon démb, ne lu baax rek la bàyyam mus a def, lu baax rek ci la yaay mus a nekk, kooko de su demee bay wax war na wërta génne ci gémmiñam lu dul lu baax. Ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon wax ju am solo, daa waxoon ne dafa jël xadis bi yonent bi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis pénc, nay wax lu baax wala mu noppi ci ab safaan lu mën a indi ay. Daal di jël xadis boobu nag, sëñ bi da ko firi, daa wax ne gëm ci xol lay nekk. Wa amal imaanu fa bil qalbi, da nga koy fas ci sa xol, tudd ko ci sa làmmiñ. Wa nutq bi lisaani mooy nga tudd ko wax ne man de li ma yéene mooy feeñal naa ko, mooy gëm naa ko. Waaye wala amalu bil jawaari, da ngay jëf nag ginnaaw boo ko yéenee ba wax ko, da ngay jëf wane preuve yu wane ne li nga wax gëm nga ko, yaa ngi ci. Mu ne nag képp koo xam ne Sëñ Tuubaa wax de, wa man amana billahi, koo xam ne gëm na Yàlla, amana bi anna kulla ma amilahu aw nataqu wa allamahu rabbuhu. Sëñ bi nee na képp koo xam ne gëm na Yàlla te gëm nga dëggu ci moom, dina gëm ne lépp loo xamante ni nii jëf na ko mbaa mu wax ko, Yàlla boroomam teg na ci bëtam. Kon Sëñ Abdou Khadre, nit ki bu fekkonte ne mi ngi bàyyi xel ne lépp lu mu génn ci gémmiñam di ko wax, boroomam mi ngi koy gis te dégg na ko. Nit ki lépp loo xamante ni mi ngi koy jëf, Yàlla mi ngi koy gis te dégg na ko, dina sàmmonteeg loola ba du def lu dul lu baax. Sëñ bi ne képp koo xam ne gëm nga bis penc, wa man amana bil yawmil aaxiri, koo xam ne gëm nga bis penc, gëm nga ne dekki dina am, Yàlla dina taxawal jaam ñi, kenn ku nekk danañ la laaj li nga doon jëf ci àddina. Sëñ bi ne ku gëm loolu, kookee de amana bi anna rabbahu yajzihu lahu kulla ma amilahu fi dunya, mooy dina gëm ne Yàlla day lépp loo doon jëf ci àddina ci lu baax dina la ko fay, lépp loo doon jëf ci àddina ci ab safaan sun borom dina la ko fay. Daan ne ku gëm loolu nag nay wax lu baax wala mu noppi. Ku gëm loolu nay wax lu baax wala mu noppi ci loo xam ne su ko waxee mu mën a yàq. Daan ne aw yiw, lu baax, lu baax, bu ñu nee lu baax, jikko yu rafet lépp dafa daje ci biir lu baax. Mboolem aw jikko yu rafet yépp daje na ci biir aw yiw. Mu ne képp, mu ne sëñ bi ne wal xayru maa yuwaddi saaxibahu ilal jannati, lu baax day xëcc nit kiy def lu baax teg ko ci yoonu aljana ba tàbbal ko sax biir aljana, aljana ji nga xam ne sun boom daf koo dig ñi ko ragal. Daan ne aw ay nag, sëñ bi nee na mooy loo xamante ni amul njariñ, mooy maa laa nafaxa fiihi aw maa yuwaddihi ila naari allati waquuduha naasul xijaara. Moo ne aw ay mooy loo xam ne njariñ amu ca, bu ko nit ki defee du ko jural benn njariñ, su ko nit ki waxee du ko jural benn njariñ, wala mu nekk loo xam ne dafay xëcc nit ki jëme ko ci sawar yi nga xam ne suñ boom wax na ne waquuduha naas wal hijaara. Kon sëñ Abdou Khadre, day delluwaat ci nit ki lépp lu muy def rek na xam ne boromam mi ngi jàkkaarloo ak moom, te lépp lu mu bëgg a def it na bàyyi xel ne bala mu koo def ne ah lii kat su ma ko defee mën naa yàq, lii kat su ma ko defee dina jëriñ lu baax, naa ko def. Waaye bu fekkente ne nit ki maanaam analyse wul jëf ji muy bëgg a jëf wala analyse wul wax ji muy bëgg a wax, Sëñ Abdou Khadre, loolu yaakaar naa day nekk loo xamante ni nii maanaam mën naa yàq lu bari, wala itam bu dee defar it la muy defar mën naa néew.
Macha Allah, sëñ Malaka, yaakaar naa résumé nga li nga wax yëpp, tënk nga ko ci foofu nga xamante ne tey bu ñu fa tegoon suñu tànk rek amaana yu bëree bëri dina mën a am, dinañ ko mën a moytu bopp. Waaye xam nga li ngay wax nii dafay def problème la encore ci kaw problème, parce que kii toog di xalaat man lii lu ma ciy fekk, kii war a toog naan xalaat est-ce que yonent bi lii la ci wax, bu ko xamul jàng ko fi ñu ko war a tegu fa. Loolu yaakaar naa responsabilité yenn parents yi la, ñu war a jàngal seen doom yi, bu dee diine ñu jàngal leen ba ñu xam, bu dee yarum àdduna ñu def yar leen, conscientiser leen ba ñu mën a xam man kat balaa maa def dara dinaa xalaat lan moo ci fekk. Soxna Rouba am na doomam, dina ko toog waxtaan ak moom, lii boo ko dee def del xalaat lii, man jombale bopp def sa bopp lii. Léegi dafa mel ni loolu moo manqué, rôle parents yooyu dafa manqué ci li nga xamante ne mooy njaboot gi, ba tax na li ñuy wax dañuy def aveuglement, li waaj naan dama koy aveugle yu bare bare dañ koy
Dama koy aveugle. Wax nga dëgg, wax nga dëgg Baye Djily, ndax comme ni ma la ko waxee sànq rek, ñi waroon a yar, war a gindi, ñoom ñoo amatul léegi jot boobu sax di ko def. Ndax yow miy waajur wu jigéen, boo xëyee, bu dee sa borom kër xëy na sa 6 heures du matin génn kër gi, yow nga xëy yow tamit génn kër gi, jël gone yi batale ki nga xamante ni moo di miin na daan doole bi, nga batale ak ñoom ko nga dem sa yoon. Boo xëyee toute la journée doo leen gis.
Bu ñu xëyul sax ci WhatsApp la ñuy yem, dañuy toog kër gi, mais ci WhatsApp yi, TikTok yi la ñuy yenn ba du ñu xam sax seen doom yi.
Waaw, mooy monde virtuel bi nga xamante ni dañ koy dund. Après dinañ ci ñëw incha Allah, ndax doon na loo xamante ni moom tamit waaw sonal lañu. Nga bàyyi sa njaboot gi dem, soo xëyee ñibbisee, boo ñëwee war leen a mën a xëccaat, laaj leen nan ngeen seen journée bi, nan ngeen ko passé, lan mi nangama nangama nangam ngeen def ko. Waaye doo ko def. Soo yegsee, la ngay njëkk a def mooy boo tegee say bagage rek, sa xel di njëkk a dem mooy naa jël WhatsApp bi xool li nga xamante ni moo ci nouvelles yi tant li fi xew naa ko def. Xale yaa ngi ne toog seen wet, seen ñoom it yor seen tablette, ñoom it nekk ci internet bi wala nekk ci télé bi. Yow waajur wu góor bi, yow it boo yegsee, la ngay njëkk a def mooy dangaa sonn, da nga lëlu sa biir néeg, da ngay reposer. Donc xale yi yéen a ngi leen di bàyyi ñuy toog, ñoo ngay toog di seetaan la ñuy toog di seetaan. Est-ce que xam nañ ne lu baax la wala lu safaan la? Toogandoo boobu ñu daan toogandoo ci biir kër gi, ñëpp toog, papa toog, yaay toog, doom yi ñëpp toog ñuy seetaan, ñu wane image mu ñaaw ci télé bi, nga lii ko zappé ko ba dem image bi. Am na lu muy def ci xale bi te yow xamoo ne am na lu muy def ci xale bi. Ñu ngi toog ci télé bi, yéen a ngi seetaan, am na image bu ñaaw bu am, bàyyil xale bi mu suivre ko. Bu suivre ba pare, nga toog dal ko ne ko lii kat gis nga ni mu demee, baaxul, bul ko mus a def. Mais soo ko bàyyee muy gis image bi, nga zappé daw, su beneen yoonatee kumpa googu nekk si moom, boo fa nekkulee, bis bu gisee loolu dana toog seetaan ko. Te bu ko seetaanee du xam, du am ku ko oriental ci saa si ne ko lii baaxul, day jàpp loolu ci boppam. Xale xale la rek, lu mu gis da yaakaar ne lii lu baax la, da koy téye. Mais le fait que yow nga gindiwaat ko ne ko lii nga gis kat baaxul, bul ko defati, bul ko nangam, day tax moom xelam da ciy nekk. Saa bu ko gisee feneen wala keneen bu koy def dina ah lii de sama yaay ne woon na ma lii baaxul, donc bu ma ko def. Donc jotaay yooyu noonu lañu bàyyi léegi. Kenn talatul kenn, ku nekk yaa ngi ci benn monde virtuel boo xamante ne nii moom nga nekk ci ngay évoluer. Foofu sax ngay gën a épanouir, foofu ngay gën a sant sa bopp ko boo toogee ak sa njaboot mbaa nga toog ak sa borom kër di saafanteeg ñoom, di diisoonteeg ñoom. Loolu dafa am solo, dafa am solo bàyyi jili. Wala boo demee ba nga xam te loolu jot boobu amoo ko, jëlee sa njaboot nga teg leen foo xamante ni war nañ faa mën a dem di fa jàng. Waaye ñun dañoo jàpp ne bu ñu jëlee suñu doom, bu ñu leen yóbbuwul jardin, ñu jàng ci jardin ba wàcc di waa chi chacha papa maman, jàpp nañ ne defuñu lu baax. Alors que am na loo xamante ne ñoo ngi koy ñoo donte jàng bi baax na, ndax di yee xale bi, di éveiller conscience am baax na, mais tamit nga jàngal ko li nga xamante ne moo di diine, waaye jàngal ko li nga xamante ni tamit moo di worma, jàngal ko ngor. Parce que nit ki gis nga am na yu bari yoo xamante ne bàyyi jili ca njëlbeen ma lay tàmbalee ci lii bi la njëlbeen ma mooy nan fa nga tiimee téyee sa doom di ko nàmpal, ngay nàmpal sa doom. Ma dama jàpp ne gannaaw bi nga xamee ne boo fa nga wan, boo wanee lool rek, fa nga war a commencer di jàngal sa doom ci say jëfin, ci say waxin, ci ngay waxee ak waajuram, ni ngay defee ak waajuram. Waaye boo tiimee sa doom di ko nàmpal, bàyyi jili, am yenn jikko yoo xamante ni di ko jëfe, di ko defee, day mel ni loo xamante ne da koy transmettre direct, mu doon benn fil conducteur boo xamante ne mu ngi dem ci moom. Yaa ngi koy transmettre jikko yoo xamante ni xamoo après ëllëg nan lay defee. Ci sa waxin vulgaire nga, soo waxee ñëpp dar seen gémmiñ. Jigéen boo foo tollee ci biir néeg bi di wax, ku toll ca mbedd ma dégg sa baat, di wax lu la neex, amoo worma ci sa borom kër, amoo worma ci kenn, amoo kersa, amoo ngor, amoo dara, doo muñ. La ndox su amee nga daw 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 lii ko fii wala nanga fii, amatoo sutura ci sa biir kër. Loolu nga koy def ci sa njaboot, ñu koy gis, te yow jëloo temps pour di leen wax naa leen bu leen def lii wala bu leen def laa, lii moo baax, lee baaxul. Ñuy génn ci mbedd mi di gis li ñu gis, di dund li ñuy dund. Su boobaa manque de repère day am ci xale yi. Te manque de repère bu demee ba am ci li nga xamante ne moo di xale bi rek, gindiwaat ko, indiwaat ko day metti, parce que dañuy dem ba li nga xamante ni moo di monde extérieur bi day am pouvoir bu rëy ci li nga xamante ni moo di xale bi. Yow da ngay dem ba yow waajuram sax da ngay influence bi nga war a am ci moom doo ko am ci moom, parce que monde extérieur bi jël na ko ba pare, am na lu mu def si moom loo xamante ni nii mënoo fexe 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 boo ko jéemee dindi doo ko dindi, parce que ca cëslaay ba, ca base ba nga waroon a defar, defaroo foofu, nga bàyyi ba mu dëgër rek ba màggaaleeg moom foofu, dindi gi day mi. Loolu mooy waral yenn parents yi di am problème ak seeni njaboot, ñii di leen yóbbu ci maison de correction yeeg, wala nga naan da nga leen di yóbbu daara wala nangam nangam. Waajur yu bari ñu ngi yóbbu seeni doom daara, nekkul ne dañoo bëgg mu jàngu alxuraan, waaye dañoo dem ba tëleen, mënatuñ ci moom dara, ñu jël ko yóbbu ko daara, yaakaar na daara ja mën na dem, mën na soppi li nga xamante ni moo nekk ci moom. Donc nañu bàyyi xel ci loolu, ñun waajur yi, soxna yi, nañu bàyyi xel ne yar ca ba muy gone.
Bant bu tooyee nga koy mën a jubbanti, waaye bu demee ba dëgër soo ko jubbantee day bëgg day dam ma bàyyi ji.
Macha Allah, soxna Rouba, comme noonu ko waxee rek, parents yi aussi ñu xoolaat seen taxawaay ci ndaw ñi, parce que li may faral di wax rek, parfois da ngay gis benn koo xamante ne day génn def benn njaaxum. Barki dem rek bëgguma citer ay tur, mais gis naa ko si internet bi def benn prix, da ngay gis ku doo ko yaayam dafa génn moom tamit def vidéo di ko défendre, di ko encourager. Léegi est-ce que tey keneen ki loolu ëllëg du nekkul loo xamante ne peut-être yow mi yaayam yaa ngi jàpp ni dangay toog pour défendre sa doom, mais yaa ngi koy yàq, parce que bi mu ko defee kersa gi ne woon ci moom pour mu génn, yow yaayam boo xasee ba génn wax encourager ko rek, mooy c'est comme si que li mu def donte ne bu fekkee baaxul sax moom dina jàpp ne baax na, parce que yow mi yaay wala yow mi waajuram yaa ko ci encouragé. Nañu xoolaat façon yarin yi am ak suñu diggante doom yi, parce que du xale yi kese ba ci ñun mag ñun jeune nit moom du weesu jubbanti, du weesu tegaat ci yoon. Parce que dama dégg keroog benn kilifa bu mag mu koy wax, mu ne waajur yi li ñu jàppee ne loolu mooy bëgg seen doom du bëgg sa doom. Bëgg sa doom du bàyyi ko lu ko neex mu def. Sa doom nee na tey boo tëddoon fii ci sa doom bu tëddoon ci lal bi, bu ñëwee bu ko lalal lal bi, mais ñëwal taxaw nga wan ko mun nañu lalee lal bi. Loolu mooy bëgg sa doom. Bu waree def dara bu ko defal, taxawal na ko lii ak lii pour bu ëllëgee bu koy def. Wax ni xam nga tey émission bi li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba wax njariñ yi, trouver solution, am ñu bari am luñ ci jàngatee. Sëñ Malaka, xam naa foofu la ñuy dugg pour tàggatoo, ndax xam naa ni ñu des ci wax bari, waaye da nga wax sànq lu am solo tënk muy ki nga xamante ne balaa def dara dina xalaat lan moo ma ci war a fekk. Wax nga jàngale yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci, mais tey ñi nga xamante ne peut-être jànguñu, seen waajur yi jàngaluñ leen, wala boog amu war ma ji waroon a nekk ci ñoom defuñu ko ci, tey ban solution lañu war a mën a am ba indiwaat loolu lépp ci ñoom, ba ngor geeg kersa gi yëpp li nga xamante ne manqué woon na ci ñoom rek? Tey ku seetaan sëñ Malaka mu jox la benn conseil boo xamante ne di nga ko ci mën a jàngatee ba yow li passé la ñuy wax, waaye li sa kanam moom di nga am beneen taxawaay boo ci mën a am.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, loolu moom maanaam ni yoon wi ñu ci Sëñ Tuubaa teg rek laa ci digal sama bopp, di digal mboolem ñi ñuy topp. Bala ma cee dugg sax damay tënk rek li soxna Robo doon wax. Te mooy xam nga nit ki moom même bu jàngul, yaakaar naa yar bi gën a gaaw, wax nga ko léegi, mooy di def muy gis. Te ndaw, sëriñ bi day wax ne ndaw yërëm ndaw mooy nga bañ a dencal ndaw li dara, mooy lépp loo gis ci loo xamante boo ko digalee muy lu baax, su ko defee mu mën koo jariñ, na nga ko digal. Lépp loo gis muy aw yoon woo xam ne tege na ci te boo ko ca seetaanee bu ëllëgee mën na yàq ay jikkoom, fexeel ba jële ko ca yoon woowee. Kon day mel ne ñaar yooyu rek moo fi nekk, mooy ndaw li nga di ko woo ci teg ko ci yoon wu baax, muy xam nit ki nan la war a mën a def ba dundam baax, ak mu tegu ci yoonu safaan nga taxaw temm ci fas ko yéenee jëlee ci yoon woowu, ndax bu ca koronigee rek mën naa yàq léppam, waaye lépp loo xam ne day juddoo ci moom ëllëg rek mën naa mel ne moom. Ndax ñaar da nga gis ñu ne maanaam di ko tooñee soxna naan doom ja ndey ja, nga gis jigéen am nu mel ci zahir, am doom ja mel ñu ne ah kii de mënta ñàkk bañ a mel, ndax ku xam way juram nangam ak nangam. Yooyu dafa nekk yu metti yoo xam ne wax dëgg yàlla war nañ ko bàyyi di ko wax soxna yi. Kon sëñ bi li mu wax mooy ndaw da nga koy yërëm. Waaw. Waaw, loolu moom tumuraanke na loolu nga koy gis, waaye li am solo mooy sëñ moom daf ne farxam zaxiran, ndaw da nga koy yërëm, laa takun muddaxira anhu la yaada min nasihatin tara. Lépp loo gis ci lu baax loo xam ne soo ko digalee, soo ko waxee mu mën caa jariñu, sëñ bi nee na bu ko dencal loola. Lépp loo gis muy ab safaan it nga war ko mën a tere, nga xam ne boo ko terul mën na koo lor, sëñ bi nee na bu ko dencal lool. Kon na nga koy laabiire waxtu woo xamante ni rek dencal nga gis nga loo xamante ni soo ko waxee dina ko jariñ. Bu dee ci wàllu ak njubam nga ne ko ñu baax ñi fi nekkoon de nii lañ daan def. Sëriñ Tuubaa boo xoolee bi muy nekk ci zahiri, wax nañ ne ba ko soxna si waxee ne ko dë bu saalihiina xiyaamu layli, maanaam aaday gaa yu baax yi mooy taxawee guddi, booba la sëñ bi tàmbali woon bu guddi jotee muy taxaw bu bët set, te booba àggagul ci foo xamante ni nii ay at yu bari la. Kon day mel ne moom waajuram yaroon na ko ci di def muy gis, di ko wax, di ko nettali ñu baax ñi fi nekkoon nan lañ meloon, ba mu xemeem loola di ko roy ci ñoom, te ay atam àggagut fenn bi. Kon ndaw it saa boo gisee lu baax loo xam ne saa yoo ko waxee rek mu jariñu, maanaam bu ko nëbbal. Magit na nga ko wekk, koo xamante ni dalaa féete at mbaa muy sa moroomu wayjur, sa baay wala sa yaay, na nga ko jox cër ba nga jox say wayjur, ak donte dafa xeebu wala muy ku ñàkk solo ci zahir, na nga ko jox cër bi nga xamante ni moom nga ko war a jox. Waaye sëñ bi itam waxaat ne itam ba tey it yow, ndax waxoon na le ne maanaam nit ki da ngay def sa bopp, maanaam ni nga bëgg, wa jaxala mislaka ka nafsika siwa, sa moroom da nga koy def ni sa bopp, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko. Loolu it wax na ko, mooy ni nga bëggee nit ñi dund ak yow, yow noonu nga war a dundee ak nit ñi. Lu baax li nga bëgg nit ñi di ko séq yow, Yu bon yi nga bëgg nit ñi di la ci bañ a woo, wala di la ko bañ a digal, wala di la ko bañ a wax, wala ñu yëkkati ay kàddu gu ñaaw di ko jëmee ci yow, yow tamit fexeel ba bul yëkkati genn kàddu gu ñaaw di ko jëmee ci nit ñi mbaa nga leen koy wax. Moom lay wax naan wakum maa naasi jamian dëhraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Ni nga bëgg nit ñi dundee yow daal, yow dundee ak noonu nit ñi ci lu baax. Waaye nag mënoo ñaawal di def lu bon nit ñi ba noppi bëgg nit ñi fay la lu baax. Kon loolu Sëñ Abdou Khadir lu mat a am solo, lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag ki ñu war a roy mooy kan? Sëñ Tuubaa de dañoo waxoon ne saa bu ñu jógee ñun ndaw ñi di wut àndandoo, nañ wut xarit boo xam ne daf ñuy dolli diine wala xel mu rafet. Nit ki booy wut xarit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ar-rajulu ala diini xalilihi fal yanzur ahadukum man yuxaalili. Nit ku nekk rek ka muy àndal noonu lay mel. Kon nit ku nekk nag war naa seet ban xeetu nit, ban type de personne la war a àndal. Loolu dafa am solo. Moo tax sëñ bi ne saa yoo bëggee ànd ak nit, ñett ñi bàyyi leen fi, mooy koo xamante ni am xelam dafa des, wala koo xam ne jikkoy iñaan dafa nekk ci moom, lu nit am añaane na ko, bëggul kenn am lu baax, kooku na nga ko fi bàyyi. Koo xam ne itam dafa bëri xememteef, lu mu gis bëgg ko, soxna Ruba sol na lu rafet, lii de sama yitte mooy dinaa ko am. Sëñ Jili Abdou Khadir sol na lii, lii de dinaa ko am, gis naa téléphone bi nga xam ne lu mu bëgg, lu mu gis rek day am xememteef. Loolee sëñ bi ne ki mel noonu mët a def xarit. Kon ñett ñi ba bàyyi leen fi, mooy ku dese, ku añaan, ku bëri ay bëgg-bëgg. Daan ne nag wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa xaqlan abadan tanal murad. Booy toog daal di wut xarit, di ànd ak nit, na doon koo xam ne dalay dolli xel mu rafet wala mu dolli sa diine. Léegi nag joxe naa nañu saa boo ñëwee ci nit, société bu nekk booy tànn ña ngay àndal, na nga ànd ak ñu baax, na nga xool ñe ay tànneef ngay ànd ak ñoom. Jamono bi ñi nga xamante ne ñoom lañ war a roy, def leen ay xarit di ànd ak ñoom, bari nañ ci réew mi lool. Moo tax mu ne ida kunta fii xawmin fa sahib xiyaarahum. Saa boo nekkee ci nit daal, tànnal ña nga fay àndal, bul ñëw rek ne ñëpp lay àndal. Xoolal ña nga xam ne ñoo yore jikko yu rafet, amee diine, di wax lu baax, di ko def, nga ànd ak ñooñu. Ñi nga xam ne am nañ lu ñuy bañ, ñi ngi daw saa su nekk di bañ ñu dégg leen wala ñu leen gis ci loo xamante ni waruñu leen caa gis, ñooñee ñoom nga war a def ay àndaale, ñoom nga war a tànn ci nit ñi nga xamante ne ñëw nga fa di fa wut ñoo xamante ni ñoom ngay àndal. Mu ne wala tasxabil arda fa tarda ma aradi. Saa boo fekkee ku alko moom nga ànd ak moom, da ngay bokk ak moom alkandem ji rek, da ngay alko comme ni alko. Daa di ne wala tusaaxib xayra man yursiduka. Ba tey ku dul ku jub, ku tegu ci yoonu siraatal mustaqim, bul ànd ak moom. Kon sëñ bi moom booy xool sëñ Abdou Khadir teg nañu ci yoon. Wala tusaaxib xayra man yursiduka, koo xamante ni dafa jub ba noppi te boo àndeek moom mu teg la ci yoon, sëñ bi nee na bul ànd ku dul kooku. Wanaa i kulla saaxibin yuhlika, képp koo xam ne soo àndeek moom mu alak la, dugal la ci am ndoxum, ni ko sama benn xarit di waxee, ci njaaxum loo xamante ni kenn xamul fu ñu ko mën a jële. Nee na kooku moom na nga ko bàyyi, na nga ko sori. Daan ne id rubba xumrin xad gada nabila bi soxbati saalixi laa tamila. Bari waa na koo xamante ni sax nit ku waaye di la woon, koo xamante ni melutoon noo xamante nit ñi sopp nañ ko, waaye bi mu àndeek nit ku baax rek, ku baax kat woo na ko ci lu baax, di ko jubbanti, di ko teg ci yoon ba mujj baax. Wa rubba saalihin gadan dalila bi soxbatil ahmuqi darjahula. Waaye itam nee na noonu ngay gisee koo xamante ni ku baax lay doon lool, waaye di fréquenté ñoo xamante ni jikko yu ñaaw lañ yor, mu sàggan ba ñooñu yóbbaale ko ci seen jikko yooyu. Kon loolu sëñ Abdou Khadir mel na ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu sëriñ bi joxañ ñu war a ànd ak ñoom. Ngir tënk nag, xam naa waxtu wi xoj nañu lool, ñaar yi rek laay daanee la sama kàddu. Seyduna Muhammad dafa waxoon ne lépp loo xam ne maanaam bañ nga nit di la gis nga koy def, soo wéetee, soo wéttali ko itam bu ko def. Maa karita an yaraahu naas mink, lépp loo xam ne bañ naa sëñ Abdou Khadir gis ma maanaam bu ñëwee gis ma koy def mu ne ah sëñ Malaa kon yow da ngay dem lii. Nee na lépp loo xam ne bañ naa loolu am, naa koy wattandiku su ma wéetee ak su ma wéttalikoo. Moo tax mu ne falaa taf'alu bi nafsika idaa xalawta, saa boo wéetee sab néeg képp sax bu mu tax nga def ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Beneen bi mooy sëriñ bi dafa wax ne wakun àq yi kaatiman lil xasanaat kama takunu kaatiman li sayiat. Lu bon li nit kiy def, ni mu bëggee yàlla suturaal ko ba kenn du ko gis, ah nee na lu baax li ngay defit noonee nga ko war a nëbbee. Nit warul def lu baax rek foo toog naan damay def nangam, damay def nangam. Ñaawteef yi ngay def te bëggoo kenn gis ko, lu baax li ngay defit noonee nga war a taxaw temm ci suturaal ko, nëbb ko ba kenn du ko gis. Ndax nit ki lépp lu baax lu muy def digganteem ak boroomam la. Kon loolu sëñ Abdou Khadir nañ ci bàyyi xel te xam ne noonu daal la ci sëñ bi jàngalee.
Macha Allah, sëñ Malaka, ci jàngat yooyu nga xamante ne andi nga ko mu am solo, di ñaan rek képp koo xamante tey Déglu nga sëñ Malaaka mu wax, yaa ngi ci jëlee njariñ te it mu nekk loo xamante ne di nga ci jàngatee bu baax a baax. Soxna Rouba, xam naa pour tàggatoo rek, comme ni ñu koy waxee, njeexantal li moom mooy bëgg rek képp ku seetaan tey jëlee ca njariñ. Boo doon soññaat mbokk soxna yi, waaye rawatina yaay yi, waaye en tant que jeune fille yi nga xamante ne dañuy faral di dégg leen ci yenn ñaawteef yi, lan lay doon?
Jërëjëf Baye Djily, xanaa di leen conseil rek ñu dem li nga xamante ni moo di ngor, di jom, di fulla, di kersa ya ñu làmboo la suñuy waajur yi làmboo woon, ñu jël ko ñun tamit téye ko, ndax di roy ci ku baax day tax nga baax. Di xool ci say waajur ni ñuy dem, ndax dañ naan jigéen jàngaaniwul nday jaay sëriñam. Donc la nga gis sa waajur di ko def muy ci lu baax, jéem koo roy, jéem ko dem ci teg sa tànk. Bu ñu jéggaani, bu ñu dem di jéggaani feneen, royukaay yi mi ngi fi, bari na fi. Donc nañu roy ñooñu te xam ne ñooñu la ñuy def mooy taw fi, ndax nit la muy def daaw mu déwén ren mu def ko, bëgg koo defaat déwén, c'est parce que da koo jig moo tax mu koy def. Donc yow mi nga xamante ne dangay ndaw di xale di roy, bul jàpp ne rek âge boo xamante ne boo ci tolloo, boo yaakaar boo asamaan si doon wadd, soo tàllalee sa loxo nga mën koo téye. Déedéet, du noonu. Dangay ab ndaw dangay dal, surtout rawatina jigéen. Ñu xam ne ñun ñooy société, parce que benn benn jigéen bu defaru rek day defar société, parce que ci ñun la suñu borom jaarale li nga xamante ni moo di am doom. Te kon ñun dañoo doon ñoo xamante ni ñu war a bàyyi xel ci suñu bopp la, ñu war a bàyyi xel ci suñu jëmm la, ñu war a bàyyi xel ci suñuy jëfin yoo xamante ni dañ koy jëf. Jigéen dafa sacré, jigéen mooy magasin suñu borom. Kon sacré loolu noonu nga xamante ne ni suñu borom jox nañu ko cër boobu noonu, nañ jël cër boobu ñu wormal ko suñu bopp, téyel ko suñu bopp ba kenn duñu ko duñu sàngam. Bokk na ci fulla ak fayda. Nga gis lu safaan ca mbedd ma, nga gis ko, romb ko, dem sa yoon. Ci fulla la ak fayda. Waaye doo gis ne lii kat safaan la, ma ne xaaral ma roy ko wala xaaral ma nangam ko. Curiosité boobu noonu du ñu tenter à chaque fois la ñu war di dee. Mais loolu nag, loolu yëpp baa jili, il faut nga am éducation de base. Il faut nga am ndëgër laay bu baax, bu dëgër, foo xam te ni téye nga fa. Boo ko fa téyee dina tax doo yomb a këf. Ndax ku amul wéeruwaay rek da ngay yomb ba max. Donc bu ñu amee wéeruwaay yu dëgër, am ay royukaay yu baax yu ñuy roy, dina tax ba dara duñu fëq, dara duñu lu ñu gis dara ci extérieur ba ñu bëgg ko. Ndax la ñuy gis ci biti di ko jiggaan di indi suñu réew jiguñu. Nit ku lu la jigul rek bul ko def. Li nekk fii ci sunu réew loolu moo ñu jig, donc nañ ko def te sax si nekk si. Su ko defee li nga xam te ne moom la ñuy jooytu muy crise des valeurs, ñu gis ne ça tendance à augmenter chaque jour, chaque jour même chose la ñuy wax, même chose la ñuy wax. Ñu gis loo mu doon lu doy waar li fi xew bi li ñuy wax barki Dembo Ndiaye di ko wax fee nga xam te ne moo di Dubaay rek, te ñeneen ñu bari di ko def, mu doon loo xam te ne ñàkk ngor. Gis nga, ñàkk bu mu la tax a ñàkk sa ngor, nga ñàkk bu mu la tax a ñàkk sa ngor, wéet gore wéetaliku gore, ak loo mën ci am ak lu mën ci am, jàppal ne yow alal googu ngay am, bu dee milliard la, boo ci génnee un franc doonatul milliard, milliard yu manqué lay doon, te loolu day xëy day jeex. Waaye li nga xamante ni moo di ngor du mës a jeex, li di jom, li di fulla du mës a jeex ci nit. Donc nañ ko gën a fonk, nañu fonkaat suñu bopp, fonkaat suñuy cër, fonkaat xam ne ñun daal bu ñu baaxee lépp baax bay jili.
Macha Allah, soxna Rouba, ci kàddu soññe yu am solo yooyu nga xamante ni daal nga koy jagleel ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel émission bi. Comme noonu nga ko waxee rek, wax jooju nga ne bokk na ci fulla ak fayda, mooy boo gisee loo xamante ni moom moo ko wala boog du sa cër, nga romb ko fa dem, loolu bokk na ci fulla ak fayda. Yaakaar naa bu ñu ko doon jëfee rek dinañ mën a mucc ci yu baree bari yoo xamante ne àdduna nag mook ay yenn tentation yi ñoo ànd. Waaye sa yar ak sa ngor ak sa xam fi nga bokk dana la mën a dimbali ba yu baree bari tey di nga ko mën a jombale sa bopp. Soxna Rouba, en tout cas amoon nañ mbégte bu baax a baax sa teewaay ci plateau bi. Bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan.
Ñoo la ëpp mbégte bu baax Baye Djily. Yow moom saa buñ jàkkaarloo ak yow, yow moom xam nga ko, yow Baye Djily xaritu xale yi, saa buñ jàkkaarloo ak yow, ànd sekk ak yow plateau, dañ ciy kontaan ndax njariñ dañ ciy jëlee, macha Allah. Ñu lay ñaanal rek Yàlla suñu borom gën a dëgëral sa taxawaay, gën la bàyyi ci suñu kanam, ñu àndandoo liggéey bi doon nañ ko mus a rafetalee, ñu gën di ko rafetalee noonu ci barkeb Serigne Saliou. Doon kontaan bu baax nag tamit feggoo ki nga xamante ni mooy sëñ Malaaka. Moom nag nee na moom mooy Mikaayil. Après dinañ ci leeral wala oustaz Beuz, ndax ku doy waar la ni mu toogee nii ngeen ko gis nii, di ko xool nii, di ko ba nii nii. Waaw, xam-xam baa ngi fi nag, macha Allah, xam-xam baa ngi fi ndax njàngaleem sëñ Touba dong lay topp. Xeetu sañse, xeetu yooyu moom doon na lu ko neex la, waaye loolu yëpp tamit day doon ci taaral. Kon ñu leen di gërëm yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon seetaan.
Di amaat contentement bu baax a baax a baax, Baye Jili, di la wax yow wéyalal rek, ndax saa boo wéyalee day doon lu baax.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Rouba moom tamit mu nekk nit koo xamante ni nit ku oyof ku baax, à chaque fois bi ñu ko soxlawee rek day jàppandi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di la ñaan yow tamit suñu borom defal tawfeex tey si ba nga mën a àggale bépp mbébét boo xamante ne am nga ko ci liggéey bi rek, suñu borom kàttanal la. Sëñ Oustaz ba sëñ Oustaz Malaaka moom bokk na ci ñi ñu gën a sonal ci kër gi, mais à chaque fois oyof ak baax ak yaatal ubbi boppam la ñuy wan à chaque fois ak jàppandi. Amoon nañ mbégte bu baax a baax ci sa teewaay. Di njàngale mu am solo mi nga xamante ne tey def nga ko ci plateau bi, di am mbégte bu baax a baax nag di la bàyyi nga tàggoo ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, maa ngi
Yére yi nag moom xam naa ba pare après da nga ko summi rek jox ma ni nga ko solee nii nag moom faaw ñu waxtaan ci.
waaw, man tey dama xat ci jotaay bi daal, ndax tey yéen ñaar da ngeen maa séq di ma def noo xam ne xam naa mbokk yi ñi ñuy topp moom daal mi ngi nii rek, yéen a gisal seen bopp.
Yéeme na.
Man dama fee tumuraanke lool ci ñoom, ndax
Da nga waroon daal sëñ Modou Fall.
seen poubelle mbalit daal lañ ma def daal, lu nekk rek ñu sànni ma ko. Waaye nag loolu lépp mbégte la, ndax day wane ne équipe bi ñëpp benn lañ rek, kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp rek moom nga bëggal sa morom.
Macha Allah.
Donc loolu mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla mbégte lañu am ci di ko wax, ndax koo ci xool rek Yàlla xam na ne da ngay gis ci kanamam mbégte moo xamante ni jéggi na dayo. Surtout sëñ Mamadou Lamine mi nga xam ne moom moo nekk ci xarala yi, moom dañ waaw moom tubaarkàlla.
Spécialiste la ci wàllu monté bi moom mën naa ko wutal émission spéciale boo xam ne dañ koy waxtaan.
Waaw, da nga may bàyyi ma tàggoo nag sëñ bi nag.
Waaw, dama lay waxaale rek yim mel moom.
Lii de doy na waar moom. Bu ko defee mbokk yi ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ne moom mi ngi nii rek bëgg ñëpp baax rek. Mouride 24 moom yitteem mooy fexe ba liggéey ci toolub lislaam bi liggéey bu am solo, waaye nag jaaree ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Ndax toog di wax dafa metti, mën nañoo wax loo xam ne yéen ñi ñuy topp yéen ñu gën a xam, yéen ñu gën a jekku, waaye suñu yéene ñun mooy rek fexe ba lépp baax, mooy fexe ba nit ñi dégg li ñuy wax, xam ne waxi Yàlla la, waxi boroom xam-xam yi la, niñ koy waxee ñoom ngir ngeen jëfe ko, ñun ñi it noonu la ñu war a ngir ñu jëfe ko, ndax dañoo bëgg lépp baax, te yaakaar naa su lépp baaxee rek ñëpp danañ noppal. Kon sëñ Abdou Khadir, man maa ngi lay sant bu baax a baax. Lu am solo nag laay wax loo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon. Day wax ne nit ki fexe di sol yére yu rafet ak di def yitte ci tàqale kook sobe ci sa yaram baax na lool, waaye nee na fii ak fóotoo sab xol ba mu set ci mbooleem sikki yëpp rek loolu du la jariñ. Kon nit ki yitteem naa war a doon defar ab xolam, defar goo xamante ni du ci ëmbal benn doomu aadama benn jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw, nga xam ne képp ku mu gis rek maanaam da koy yéene lim yéene boppam, du ko ëmbal benn lu du aw yiw. Loolu dafa am solo. Sàmm ay cëram it ba du ci def wala mu ciy wax loo xamante ni dëppoowut ak li ñu ci war def. Kon maa ngi sant itam bu baax ñi ñu doon topp ak fu ñu mën a toppe, di ñaanal suñu wasila Cheikh Mamadou Fadil Mbacké, ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu suñu wayjur bu jigéen soxna Ami Sayer Mbacké, moom tamit mu yàgg fi loolu te wér rek, ak mboolem ñi ñu doon topp. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te defal ñu tawfiq ak taysir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf sëñ Malaaka, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi, wax yu rafet yi, di lépp di njariñ comme ni nga ko waxee rek. Yàlla sunu borom def képp koo xamante ne tey déglu nga wax ji rek nga jàng defi loo xamante ne dina la jariñ. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne fépp fu ngeen mënoon nekk yéen ngi toog jàkkaarloo woon ak Mouride 24 di seetaan li nga xamante ne mooy miroir de la jeunesse. Ma àndoon ci ak soxna Rouba Jawartu ak nga xamante ne mooy sëñ Malaaka. Sëñ Mamadou Lamine Cissé moo nekkoon ca régie ba. Sëñ Mamadou Lamine Cissé mu doy waar ni, waaye nag moom mooy l'homme de l'ombre comme ni ñu koy woowee. Bu baaxee rek yéen ni ñu leen koy faral di waxee, bu liggéey bi baaxee rek moom la, bu jaaree yoon rek xam leen ne moo nekk ci gannaaw def liggéey bu am solo, waaye teewu koo doon ko doy waar. Moom du ñàkk ni dinañ ko defal benn plateau spécial boo xamante ne faaw ñu waxtaan ak moom. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous beneen jeudi incha Allah. Jërë ngeen jëf.